Bismillah. Gendarmerie nationale day, ah, problème am na fa de. Tribune yéene kaa ne départ bi nga xam ne général Jean Baptiste Tine mi lée, waaw, daal dina koy départ day ak ñëw général Moussa Fall. Waaw, dama ne la malaise baa nga ca gendarmerie nationale day, laaj yi bari na lool, waaye La Lettre Quotidienne day indi na ci ay gindi de. Nañu gis nga général bi lée Jean Baptiste Tine, ah, ndekete dañ ko ne jóge fa, génnal bureau bi lée, te moo ni 3 weer ko desoon pour mu retraité de. Dama ne la dañ ne ko gaawal génn bureau bi, te passation de service sax jotu la am laa la wax. Eh way Samba, te dàq bi nga xam ne dàq nañ ko ko ni lée, xel tey na de, ak dàq bi nga xam ne kon dàq nañ ko capitaine Touré, en tout cas taxaloo na de. Ba pare ñaari décret yëpp ca Matam gële lañ ko signé laa la wax. Waaye bu ñu sukkandikoo ci naataango bi di Pape Alé Niang, waaw, nee na xanaa xamoo leen na dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko bi lée dañ caa ubbi waat nag enquête bu bees. Waaw, parce que nag daf cee am ay tur yoo xam ne day ma nga ca biir PV bu garaaw a garaaw laa la wax. La ilaha illallah. Waaye li jaaxal nit ñi day mooy Sidiki Kaba ak maître Malick Sall. Waaw, mais ñooñee ate bi daan nañu Ousmane Sonko ba pare. Looloo tax nag ba njiital patriote yi lée Sonko xam le ne gendarmerie ak police problème am na fa de. Ah waaw, manifestation yi day ndekete dañ leen a joxoon ndigal ngir ñu daal di tiire ci askanu Sénégal laa la wax. Gendarmerie ak policier dañoo bañ. Yéene kaa gi ne waaye stratégie yu Macky Sall day mooy nag fi mu nekk nii gis nga takk der yi, ah, mu daal di fay teg ay nit yoo xam ni kon dañ koy déggal. Te bu ñu sukkandikoo nag ci colonel Abdourahim Kébé, nee na loolee neex naa gëm, parce que gis nga général Moussa Fall mi lée jàpp bi nga xam ne kon jàppoon nañ ma ko ci présidentielle yi nga xam ne ñoom dañu koo sàcc. Waaw, mais Moussa Fall la nekkoon ca ginnaaw loolee. Seydi Gassama, waaw, nee na xam nga bu ñu demee bay séddale ay mbolde, ay cour ak ay arme blanche, ay jaase kii paaka, waaw, mais ñi jàkkaarloog yow tam dañuy yëngu. Te pourtant gis nga président Macky Sall day bi mu nekkee ci opposition bi lée, mais da doon naqarlu nervi ci jamonoy Abdoulaye Wade. Le Quotidien yéene kaa ne dàq bi nga xam ne dàq nañ ko ko day au commandant de la gendarmerie, waaw, général Tine mi lée dossier Omar Touré bee ko yóbbaale ak manifestation weeru mars yi maa la ko wax. Vox Populi ne Alioune Tine day, ah, te ñi nga xam ne ay milice lañ, nee ma nervi politique yi rek, waaw, ci Sénégal gi lée Alioune Tine nee na bu ñu fooyee mukk ay almet ci réew moo xam ne dafa am pétrole ak gaz. Dëgg la de. Alioune Tine yemu ca, ndaxte nee na gis nga ñi nag dañoo nekk askan woo xam ne day dañoo gaaw a fàtte de lool, parce que jëlee wuñu benn leçon ci assises nationales ya ak 23 janvier 2011 ba. Waaw, waaye ak crise bi nga xam ne moo fi am ci weeru mars bi ñu génn ni leen rek, Alioune Tine ne gis nga Sénégal kii troisième mandat mënatu fee am. Looloy dëgg de. Critique yéene kaa ne moo taxit Ousmane Sonko ak ñamoo àndal day, waaw, bëgg nañoo dekkalaat nag 23 ba. Alioune Tine ci Vox Populi ne ko yow may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. Dama ne xam nga ay tournée économique, président am na sañ-sañam bu ko neexee. Problème bi mooy nam koy defee, conflit d'intérêt ya, loolay jafe-jafe bi. Docteur Khadim Diagne day économiste ci L'info yéene kaay, waaw, naqarlu na mbumbaay li folklore ak wàllum politique bi nga xam ne kon rax nañ ko cax. Seydou Gueye APR ci La Soleil yéene kaay, waaw, nee na xam nga tournée président bi lée nga bëggoo tënk ci wàllum politique, wane nga ne xamoo dara, aveu d'impuissance la. Mamadou Diop Decroix ci L'As, ah, nee na ko monsieur le président li ngay daw bari na ba pare te sens interdit nga jël. Réew mi quotidien ne non, Macky Sall kay boo bëggee dégg dëgg gis nga tournée mi lée léegi nag risque la, risque pire. Walf Grand Place ne mais am na beneen waa APR boo xam ne kon dee na ci oto la jógee daanu. Réew mi ne ko kon yow déggoo ma de. Omar Gueye nga ne la ñuy yuuxoo ca Kër Ndiaye Lo. Tribune yéene kaay ne Omar Gueye kay ay xeer lañ ko doon joor di ko ko sànni laa la wax ca Kër Ndiaye Lo. Sur Quotidien ne fitna gi nga xam ne gis nañ ko temps yi ci nervi day, opposition baa ngay tuumaal, nguur gaa ngay teggi tuuma. Zator Mbaye ci Alerte yéene kaay, waaw, nee na man dee gisuma nervi. Aha, laas ginnaaw Fuuta gële Macky Sall day mbooloo ma ko gàttandu ca Daara Jolof gële ëpp na. Direct News ne Aly Ngouille Ndiaye, waaw, wane na boppam de, waa ji mobilisé na de ca Linguère maa la ko wax. Ki bett nit ñi kay mooy docteur Moussa Sow ca Daara Jolof gële, moom lañ jàppee outsider ba de, waaye docteur Moussa Sow day la mobilisé fa tege, waaye Aly Ngouille borom Jolof. Source année Macky Sall day daa toroxal waa Daara Jolof ba maara déta da leen a humilier mar d'Italie. Dama ne la même bu dee Ali Sala Diop, Samba Ndiobène Ka député ba mobilisé nañu Macky Sall, otom ba taxawu fa, gërëmul junni junni ci ay doomu aadama ya fa nekkoon, waxu fa dara, daa ñëw rek romb. Waa Daara Jolof na jàpp nañ ne Macky Sall mi leen respecté wu leen. Évidence yéene kaay ne pourtant président Macky Sall day, waaw, xamal na Samba Ndiobène Ka leadership am ca Daara Jolof googe. Tribune yéene kaay ne Macky Sall day, ah, gis nga ca Fuuta bu doon ñenn ñi kon dañ koo jàppee woon ne ab yàlla ju ndaw maar di tali, waaw, loolee dañ na de, daanu na le mythe Macky dans le Fouta est tombé. Yéene kaay gi ne Bougane Gueye Dany kay, ah, moo doon ndaa naan ca Matam gële a ca Ourossogui, mobilisation bi nga xam ne opération ti bu tànk def na ko, waaw, ma nga fa tege. 24 heures yéene kaay ne diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall day xeexu cërale, kuñ gën a jox cër Macky.
Aja boog.